Sayyidina Muhammadin rasulillah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Boo adadee loolu, moo lay jox at mi Cheikh Tidiane gane àdduna.
Est-ce que, est-ce que.
Kamaalu sayyidina Muhammadin rasulillah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Jumla bi amul lenn lu ci yàq.
Laa ilaaha.
Amul tëkkalluf.
Est-ce que.
Dégg nga? Kon moo tax sëñ Abbas ne ko Ahmadu nuuru Taaha. Dégg nga? Te Taaha la utilisé muy 14, muy weeru Badar. Yaa ngi dégg? Weer bi fi muy gën a leere di weer wu mat wi. Léegi nag leer googu, leer ga ca biir mooy Cheikh na Ahmad Tidiane.
Radiyallahu taala.
Waaw, yaa ngi dégg?
Barakallah.
Wa sirrul kawni. Dégg nga? Ndax kawnu moo am ak mukawwin. Kawnu moo am ak mukawwin. Mooy li nekk ak li ko nekkal. Léegi nag li ki nekkal kenn la, mooy Yàlla, moo di Allah. Mais li mu nekkal mooy yonentu bi. Yonentu bi mooy alkawnu. Anta law, maam Khalifa Niass daf ne ko anta lawlaaka lam yakun kullu kawni. Kawnu bi mooy yonentu bi. Dégg nga? Inna al awalima aaliha wa saafilaha ashiatun talaat min afdali nasami. Kon kawnu bi mooy yonentu bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Léegi nag sirrul kawnu, sirrul kawnu mooy Cheikh na Ahmad Tidiane, mooy sirru yonentu bi.
Waaw.
Faqihi nadifi dafa am bés ñu ne ko dañoo bëgg nga waxtaan ci Cheikh Tidiane te nga gàttal. Mooy mu ne leen fa aynuhu aynul ayni fafham isharati wa min faydi bahrihi l ana mustamaddati. Dégg nga?
Mu ne.
Mu ne fa aynuhu, jëmmi Cheikh moo di aynul ayni, mooy jëmmi jëmmu ja. Jëmm ja mooy yonentu bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Aynul ayni, jëmmi jëmm ji nag mooy Cheikh na Ahmad Tidiane.
Radiyallahu taala.
Dégg nga wala déggoo? Aynul ayn, jëmmi jëmm ji. Jëmm ji mooy yonentu bi, waaye nag jëmmi jëmm ji mooy Cheikh na Ahmad Tidiane, mooy baatinu yonentu Yàlla Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dégg nga wala déggoo?
Waaw.
Moo tax Sidi Ibrahima Riyahi Tunisi dane xaqiqatul kawni, Cheikh mooy dëggi-dëggi kawnu bi, maana sirri, dëgg-dëggi mbóot mi, maanaam mbóot mi Cheikh la. Majmauhu, moo boole mbóot mi yëpp. Faydul ilaahi mooy bëbbal bi bàyyi koo ci Yàlla jëm ci Yàlla, ifaadatika minka ilayka. Waaye cheikhul islam Mawlana Alxaaji Ibrahim Niass mu ne xaqiqatu sirril kawni saani mukawwani wa xaatimatul afraadi fardan musaamiya.
Est-ce que.
Mu ne Cheikhu Tidiane
Radiyallahu taala.
mooy dëggi dëggi mbootum kawnu bi. Xaqiqatu sirril kawni saani mukawwanin, mooy ñaareelu ko Yàlla amal.
Wallaahi.
Yàlla kim njëkk a amal mooy yonentu bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye gannaaw yonentu kim ci teg mooy Cheikh na Ahmad Tidiane.
Radiyallahu taala.
La ilaha illallah.
Moo tax Cheikh ne ruuxi wa ruuxuhu sallallahu alayhi wa sallam hakaza. Waaye nag waxuñu amalug yaram, waaye ñu ngi wax ci amalug ruux. Moo tax awalu man la ba alastu bi rabbikum, maanaa ruuxu xaatimu nubuwa ak ruuxu xaatimul wilaayati la. Ñaari ruuxu yooyu ñoo njëkk a wax balaa.
La ilaha.
Ruuxu xaatimu nubuwa moo wuyu uutu yonentu yëpp. Ruuxu xaatimul wilaaya moo wuutu, moo wuyu uutu wali yu yëpp. Moo tax seen ñaari ànd yi mosta tàqalikoo. Moo tax da ngay dégg ci saani snayni is huma fi lgaar is yaqulu li saaxibihi laa tahzan inna Allaha maana. Ànd boobu ànd ci zahir jëmmi Seydina Muhammad jafeeñoon ca Makka ak Madina ak jëmmi Seydina Abubakrin as-Siddiq, waaye ci baatin nag ruuxu xaatimu nubuwati ak xaatimul wilaaya.
Xanaa kon li Seydi Hadj Malick wax ne mu ngi waxte wa allama Allahu hadina nubuwatahu wa kaana aadama bayna nafsi wa nasami.
Bayna nafsi wa nasami.
Sëñ Babacar ne xutbul wujudi alladi abda rabbi wa
Waaw, maanaam waaw, xam nga loolu sax maanaam mooy rek kuntu nabiyan. Xam nga yonentu Yàlla dafa ne kuntu, Yàlla dafa ne kuntu kanzan. Te xam nga li yéeme, kuntu kanzan, ah, mos ngeen koo lim?
Déedéet.
Déedéet.
Kuntu kanzan.
Waaw.
Kuntu kanzan.
Waaw.
Boo ko limee 548 la, mooy Ahmada Tijani.
Allahu akbar. Al yaquutal.
Kuntu kanzan.
Kanzan.
Non, bu leen tayal.
Mi ngi nii.
Waaw.
Bindal kuntu. Xam nga kuntu moom 470 la.
Kaaf, kaaf, 20.
Waaw.
Kanzu 77.
Kanzan 78 la.
78.
Xam nga 77 la war a doon. Mais alif bi.
Waaw, kanzan, waaw.
78 plus 470 ñaata la?
540.
548 mooy Ahmada Tijani. Waaw, loolu ba ko Yàlla di wax, ba sëriñu ban sëriñ a ko fekk? Yàllaa ko wax de ci hadisul qudsi.
Waaw.
Fan la ko wax? Kañ la ko wax? Ca ëzal ne kuntu kanzan, ñu ñëw fekk fa Ahmada Tijani.
Radiyallahu taala.
Allahu akbar.
Est-ce que
Ah.
Allahu akbar.
Léegi nag yonent bi bim kuntu gi nag, kuntu googu yonent bi da ci am wàll.
Sallallahu alayhi
Ndax moom it mazharul xaq la. Yonent bi ne kuntu nabiyan aaliman bi nubuwati wa aadamu bayna al maa'i wa tin. Cheikhu Tidiane ne kuntu waliyan aarifan bi wilayati wa aadamu bayna al maa'i wa tin.
Allahu akbar. Lu ci waay man.
Dégg nga, kuntu kanzan, kuntu nabiyan, kuntu waliyan.
Allahu akbar. Seet.
Waaye lii nag day laaj nga xuus ay manding yu soree sori, door a yeggi fa gaa yi yeggi, taxaw mën a wax la ñu wax.
Mu ngoog. Macha Allah.
Dégg nga.
Tabaarakallah.
Sëriñ Abbas ci wolofalam bu yéeme boobu day wax ci làmmiñu Cheikh, mu ne maay ndoxi taw yi, maay la sax di gàncax.
Waaw.
Maay nuuxu kuy noyyi lu dul leen, maay ka tax. Maa àtte géej gi, maa di feppi ndox yi, tey feppi suuf yi, lee di leen ni may.
Allahu akbar.
Moo am na sax fu muy wax ne loo xool ba gis, loo làmbu daj ko cheikha, loo mës a dégg muy mu dib taar meloo ma. Mu ne cheikh nee na jant bi ak meloom yu kéemaane mana xool ma ci moom nga gis ci leen ni man kana.
Allahu akbar.
Buur Yàlla fal na ma te boobee aadama diggante ruula ak yaram lii wóor na ma. Ku may tëkkalee kenn moo ma réere, Yàllaa ma bi dégg nga, ku may tëkkalee keneen moo ma réere, Yàllaa ma bind may ku wéet tawaare.
Allahu akbar.
Waaw, sëñ Abbas nag mel ni da lay gàgganti, mu ne bul weddi de. Dégg nga, Yàlla mayam ya dafa yaa.
Waaw.
Loo ca xamul bul weddi waaja xam te am Yàllaay amal.
Waaw, wallahi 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 wallahi. Macha Radiyallahu taala anhu.
Kookoy Cheikh Sidi Ahmed Tidiane.
Macha Allah.
Ku xuus ci géej gi lab.
Tabaarakallah.
Maanaahu bahrun. Sunu maam sëñ Babacar, maanaahu bahrun fa laysa al aqlu yudriku ma waraa tawri alxija law kaana yahwaahu.